Ñi ngi lay ñaan yow mi seetaan vidéo bi nga abonné Xalaat Jariñ, nga bës bind bu xonq bi. Soo ko bësee mu indi la li mel ne mbaxane, nga bës ko. Soo ko bësee bësaat ci kaw, daal di bës fii nga xam ne mooy aimé bi. Soo ko bësee nga partagé. Ñu ngi la koy ñaan, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ñi doon laaj wàllu bayre, wàllu wërsëg, ñii di jaay commerce ak mbooloo bu lay dikkal ak ñi bëgg mbooloo, bëgg ñëpp loo jaay mu jar ak lépp, bépp mbooloo daal, lépp looy xëcc mu ñëw ci yow. Aaya bi baax na si, mi ngi nekk si sóoratu Yaasin verset 32. Boo demee sóoratu Yaasin verset 32, foofu la aaya bi nekk. Aaya bi boo ko calculé mu ngi lay jox 790, te 790 mooy Allahu ahad. Waaw, Pa Mody xam ne ko, muy Yohaanidu, kooku xam naa day bokk ci Umma Moussa. Pa Mody Ndiaye nañu ko leeral, muy Yohaanidu, muy 79 di Allahu ahad. Aaya bi amul lu ma mënul ci wàllu bayre, ci wàllu wërsëg, ci wàllu xëcc client, ci wàllu xëcc mbooloo. Bis boo ko defee rek di nga ko gis. Boo ko mënee nga bind ko 70 fois. Waaw, boo amee jot na nga bind ko 790 fois. Benn bi da nga koy sangu, benn bi nga takk ko. Mais incha allah ci kàttanu Yàlla boo ko defee rek da nga gis résultat bi incha allah. Ku bëgg nag gis aaya bi, mi ngi ci sóoratu Yaasin verset 32. Dégg nga, aaya bi mi ngi jàpp 790. Boo nee Allahu ahad 79 nga multiplier ko par 10 mu jox la aaya bi. Muy loolu, képp ku ko def rek Yàlla na ko Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.